Yéen seen émission Café Actu, il est 9h passées de 19 minutes. Nous sommes en direct sur YouTube. Vous pouvez aussi réagir via Facebook, Instagram et X ex Twitter. Bu ngeen duggee ci live bi, daal di abonné, bës cloche de notification. Bu loolee soo ngeen daal di liker et puis partager pour permettre à ceux qui ne reçoivent pas la notification de YouTube daal di mën a ànd ak ñun ci waxtaan bi. Alors, la revue des titres la ñuy dooree. Ajaratu waa Mami moo ci ànd ak ñun, waaye laata loolu dinañu ànd ak Ajaratu Ngoone, mu daal di ñuy nuyul quelques internautes. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu yaay bu baax, Mama Stop Babou.
Ndeysaan.
Dama sama papa boo xam ne dafa ma yónnee message boo xam ne ça m'a vraiment touché.
Ndeysaan.
Mu ne ma du yow yaa waxoon ñu ñaanal Balla Gaye? Ñaanal nañ ko bu baax a baax a baax. Papa, maa ngi lay gërëm. Sama maam la sax laay wax.
Ndeysaan.
Ah, maam booy, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Je vais seulement dire monsieur Diallo, maam Diallo Jéeri, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Oui.
Di jaajëfal yaay yëpp yi nga xam ne nee nañ ñoom man lañ doon xalaat, te xamuñ ne sama mag bi moom daf ma bëgg a bëgg a bëgg a bëgg bëgg ba ci lu ma far ci la far. Ajaratu mami moom dafa faraloon Balla démb, te xam naa ni ni ma bëggee, ah, jaral na ko woon démb sax mu daal di ñëw yokk doole ki nga xamante ne mooy Balla Gaye pour mu daan.
Man la yónnee.
Jox na ma ay xarfa xuufa sax, ne ma nabu def ko ci enceinte bi comme ça Balla daan taxaw.
Mais bu ma defa gën a fort ndax ma
Ay ci ñu nuyu quelques internautes.
Voilà, ñu ngi nuyu Papi Ciss depuis Casablanca. Di nuyu waale Sénégalais yi nga xam ne jamono ji ñu ngi Casablanca, waa Ngaye Mekhe, à chaque fois ñoom itam dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy seetaan. Di nuyu bu baax a baax waa Louga. Teg ko ci kaw loxo Ndiémé Diagne. Ñu ngi nuyu waa Louga bu baax a baax. Lamine Ndiaye Baye Niass, ziar nañ la. Ngone Kanj sama turandoo bi, moom itam ñu ngi koy nuyu.
Oui.
Ibrahima Djiba ñu ngi koy nuyu. Wax dëgg baax na, moom mu ngi seetaan depuis la Sierra Leone. Pa Ibou Laye nee na bu victoire bi neex ba ngeen fàtte ni roi des arènes bi passé la dëkk. Loolu wax ko nag bu Pa Ibou yow tamit nag.
Nangu nañ de.
Moom nangu na, moom bañul de li ngeen di wax nii. Moom nangu na ko.
Bañu ma, sama xarit la fi mu toll nii nit mënatul wax ba ma ñaaw ak Modou.
Balla Diagne. Dëgg la. Bu mu ñaaw.
Sama xarit la.
Maa ngi nuyu waale suñu xarit boobu ñu dajal démb fi nga xam ne moom mooy stade ba, di ko ziar bu baax a baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Teacher Kane depuis la Mauritanie, moom itam ñu ngi koy nuyu. Alaaji Ndiaga Ndiaye depuis Argentine, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waale Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi foofee ca diaspora bi, waa États-Unis ak waa Espagne. Ebrima Mané moom itam nee na we very happy for you is Ibou from Canada. Moom it kontaan na bu baax a baax ci sa ndam li. Pape Niang nee na félicitation à Nabou 37. Waa Athènes Grèce itam, Mbaye Ndiaye ñu ngi koy ñu ngi koy Ndeye Aram Touré itam war na kontaan.
Ndeye Aram Touré. Ndeye Aram Touré.
War na kontaan de.
Moom Balla Gaye bu mag la.
Waaw, moom Ndeye Aram Touré seen koñ est-ce que am na mbër? Ñu xam ne suñu koñ sax am na mbër. Am na benn mbër.
Moo tax Moo tax mu langaamu ci Balla Gaye.
Waaw. Rose moo di Puy, ñu ngi lay nuyu. Moom télétravail lay def, waaye nee na ñu ñoo koy wéttali.
Macha Allah.
Moom itam ñu ngi koy nuyu. Abdou Gadiaga ñu nuyu ko bu baax a baax. Youbou Sonko nee na Nabou Cor, bonjour spécial pour toi depuis Guédiawaye, kontaan ci yow. Ndax Balla Gaye 2 Nabou ngi lay nuyu, di nuyu waale waa Guédiawaye yépp ndax ndam li ngeen ko may démb.
Maa ngi nuyu waa Guédiawaye bu baax.
Ngoone Kanji, waaw, nuyu naa la bu baax a baax. Balla Diagne nee na moom Balla rek, Balla Gaye moom mooy turandoo. Maodo Fall moom tam nee na ñu nuyu ko, di nuyu waale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Kokki. Amadou Ba mu ngi seetaan depuis fii nga xam ne moom mooy Mamel. Anta Gueye depuis Gabon ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Gabon yëpp, di nuyu waa Pologne, di nuyu waa États-Unis, di nuyu waa Allemagne. Lamine Camara moom moo fa nekk. Di nuyu suñu internautes yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ànd ak ñun duñu seetaan. Lamine Camara, nuyu nañ la bu baax a baax. Mami, saw bi rafet na.
Jërëjëf waay.
Tey ku la
Ah, tàng tàngaay bi doo xam looy sol ci àdduna.
Ah, xamuloo sol waaye yaa ngi solu de.
Dëkk bii. Dëkk bi tàng na nag.
Ousseynou Cissé nee na man maa ngi combat wam, may première dame.
Eh Mbaye.
Nabou Cor mooy deuxième combat bi, moom mooy deuxième dame.
Ey Mbaye.
Pour lan la bëgg ñu ma wujjeeg yow.
Classement boobu baax na. Nu mu tudd nga ne? Fàttali ma turam. Ngoone Saliou, fàttali ma turam.
Moom lay xoolaat ni message dafa bari. Nu mu tudd? Ah, gisatuma ko de, gisatuma. Bu fekkee mën na bindaat, waaye daal.
Classement bi baax na.
Man awma problème mu wujje, mais ñemewuma Ngoone.
Classement baax na.
Baax na, baax na. Classement bi baax na.
Ah.
Booy Colobane.
Noonu nga def Aawa ñaareel noonu baax na.
Dëgg la. Djibi Ndiaye ne l'équipe qui gagne, nous de la diaspora, on vous remercie et nous faire votre le Sénégal à travers votre écran. D'accord, ñu dañu bëgg à chaque fois bu ngeen seetaan rek, yéen ñi nekk ci diaspora bi di gis seen bopp ci ci
Seydou Sy nee na Nabou borom Perrier 3 3XL bi. Yàlla baax na.
Perrier Nabou boobu de kuñ ko waxul doo ko kii. Lamine Ndiaye nee na kan mooy sama mbër? Mbaru Nabou mooy sama mbër, ñoo bokk mbër di mariage mami Pa Assane validé.
Ba pare ma nuyu.
Assane man.
Mel na.
Oui, Pa Assane c'est mon frère.
Ah oui.
Assane moom mag mu mariage mënu fa am. Kooku c'est mon frère nag.
Kooku sama mbokk lébu la, kooku buy takki jabar maay doon jëkkeem.
Ndeysaan.
Laay ba pare dem mami lébu yaa ngi fa woon nag, du dëgg.
Sam depuis Belgique. Ah, yow tam nag sama nijaay lañ tuddee nag kii bi, drapeau bi, Grand Serigne de Dakar.
Drapeau démb bi.
Waaw, moom lañ ko tuddee de.
Ah, tubaarkàlla, moo tax mu ala daw mi nag.
Waaw, waa Île du Cap-Vert nuyu nañu leen bu baax a baax.
Lamb ji ala daw mi na.
Enoch Laye, nuyu nañu leen yéen tamit. Nee na Tigi Tigi depuis Paris, hôtel Chayo, big up à toute la team. Pa Ousmane Mamadou Cissé, doomu baayu ki nga xam ne moom mooy Pa Ousmane Cissé, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Nabou Cléopâtre, Babacar Ndiaye, xëyti nga yàgg nga yàgg xëy ay man Babacar Ndiaye moom chaque jour ak mu lay tuddee.
Ak mooma lakkal.
Babacar dafa inspiré de.
Babacar il est très inspiré.
Non, xamoo ci dara.
Ñu koy nuyu bu baax di ko ziar.
Mara l'officiel, Nabou mi ngi lay félicité ci victoire bu Balla Gaye.
Maa ngi kaa nuyu bu baax.
Nee na yaa mën, yaa ëpp doole. Te sa mbër moo gën a féetee xale.
Merci beaucoup. Waaw, loolu dafa leer, loolu dafa leer.
Moo ko siggil rek xale bët bi naaj. Moom tamit bëtu kii ba, bëtu waaja Gris Bordeaux. Kan moo ko defoon noonu?
Man nag kaay ma wax la, victoire du ma taxa, c'est-à-dire bañ wax li nga xamante ne loolu laa xalaat. Lamb ji démb dafa bëri ay dóorante.
Ah mais lamb door la.
Man ci combat yu njëkk yi da ngay gis ku xàcc dóor nit rek, ma naan wuy di daw, mel ni man coup bi ci man la jëm si.
Lutte avec frappe la. Waaw, mais lutte avec frappe la moo tax.
Avec frappe la, mais nañ bu ñu mënoon wàññi dóor yi tuuti.
Waaw, am na lutte simple, am na lutte boo xam ne amul kii, amul dóor. Dafa am lutte simple, am mbapat, am lutte avec frappe. Bi nga demoon dem, lutte avec frappe la. Mbapat yi wala bëri simple moom du am dóor.
Bii metti na de.
Boobu doole la. Mais dóor yi metti na nag. Am na ku dem ardo ñaari yoon de wala benn yoon la ci combat yi ndaw yi.
Pép te beneen bi am na mooy bi bu Siteu doon
Am na ku ci dem ardo.
Tafa dem na ardo, non?
bëree. Déedéet
Tapha Tine demul ardo.
Waaw, mais avant Tafa am na, avant Tafa am na yeneen ci combat yi ndaw yi am na ku ci dem ardo.
Ci combat yu ndaw yi. D'accord.
Mais Ketchup. Bi mu doon bëree ak sa jarbaat bi, nu mu tuddati?
Waaw.
Rëg rëg.
Boobu nu mu tudd?
MMA.
Boobu MMA la.
Boobu tamit noonu la ko ragalee.
Fekk nag li nga ñeme barewul de. Ousseynou bu Sonko nuyu nañu la.
Bu sa Ketchup.
Moom li mu ñeme barewul de.
Moom daa mujjee mer de. Moom dafa pare ba pare mer moom. Moom dafa mer moom, naqari deret.
Waaw.
Naqari.
Naqari deret, mer.
Moi
Nee na lan moo tax moom waxuñu courage bi mu am ci làmb ji, dem jàkkaarloo ku toll ni Rëg Rëg, nga xam ne bëre nag ku ne.
Mais wax na dëgg nag. Wax na dëgg.
Ñuy wax ay daanam ak i ay jullootam ak i ak ay karaté kaam.
Wax na dëgg de. Dëgg la.
Moom te moom sax dafa sauvé boppam rek.
Bu sekk
Pape Ousmane Ba nee na Nabou Nicki Minaj.
bu sekkee dafa sooy boppam mooy expression bi.
Nicki Minaj la tuddee. Nicki Minaj lañ la mujjee tuddee fii.
Merci beaucoup, bonjour.
Assana ñaar félicitation Ngoné, sonn nga démb.
Làmb ji.
Waa démb, ah démb kañ sonn naa. Man du combat moo ma sonal de, ki ma yóbbu stade moo ma sonal. Ak pression bi ma àndaloon, dama mel ne ku yóbbu mbërëm.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga
Dëgg la.
Noonu la nag.
encadreur bi ñu mel, maa ngi doog a xam seen pression bi ñuy àndal.
Maa la ko wax.
Mais nag am na fa làmb bu neex boo xam ne waa ji dafa dóor kenn ba mu sëgg kat appui, mu côté di ko dóor.
Far dafa metti.
Ñu
Xanaa boobu arbitre yi nekkuñu fa pour àtte.
arbitre yaa ngi fa di siffler sax, arbitre ñoo atte.
Ay ay waay waay.
Mais bu ñu paree, encadreur mbër bi ñu daaneel dafa ñëw jël benn mbuus ndox sànni ko, waa ji wëlbati ko kuu ko.
Maanaam beneen xeex gannaaw làmb ji. Mais pourtant moom nag bi arbitre bi sifflé mu continuer dóor, dañ ko war a sanctionner.
Waaw, xam naa sûrement moom tam dinañ ko sanctionné. Adama Diallo nee na bonjour Café Actu, toutes mes félicitations à ma grande Nabou.
Affaire jekku yooyu mooy lan?
Balla mooy góor depuis le Nigéria. Adama Diallo mi ngi lay félicité.
Ci Yàlla.
Ndam neex na nag.
Xamoo ci dara. Defet a metti, boo ba fanaanee boo yeewoo doo nekk.
Ndam neex na de. Cheikh Nabou ko ñëw na, sa borom kër ñëw na.
Ah, maa ngi koy nuyu bu baax waaye.
Ñu ngi koy nuyu suñu jëkkër ji.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu. Papi Cissé, merci beaucoup.
Mhm,
Esprit gagnant moom itam ñu ngi koy nuyu. Nee na Cha seen njëkke bi nee na Nabou suñu bër bi def na lu mu mën.
mhm. Ayca Néné Cha maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw.
Alors boo jëlaatee deux internautes comme ça ñu bàyyi ajaratu mami mu daal di wéyale ak internet yi ba 1000 incha allah.
Amadou Alsane Thiongane moom lay mooy nuyu waa Kër Nandite yi. Amadou Alsane Thiongane ñu ngi koy nuyu moom tam di nuyu fi muy dëkk bu baax a baax.
Mhm,
Iba Maguette Sène mu ngi lay félicité Nabou ci ndam li nga xam ne nag daal dina koy am.
jërëjëf.
Mata Diazaka depuis Espagne moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax, moom ak soxnaam ak bébé bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko def un gros bisou.
Mhm. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mhm. Ñoo ngi koy nuyu bu baax ah, di la jaajëfal yow it bu baax a baax, jaajëfal internet yi, continuer di like. Xam ngeen ne mami 5000 lay laaj pour démarrer li nga xamante ne mooy revue des titres bi, ngeen defal ko 1000 comme ça mu daal di mën a démarrer lii di revue bi.
Mais ba waaw, junni. Mais mami tey damaa bëgg nga nuyu ma nga nuyu ma sama benn xarit, yow laa koy dénk.
Mhm.
Bébé Gina moom laa bëgg nga nuyu ma ko, day toog di seetaan, di liggéey, di seetaan.
Bébé Gina.
Macha allah,
Bébé Gina nuyu leen ma ko bu baax a baax, sama xarit boobu
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
ñu koy nuyu bu baax a baax.
boom ngalax yu neex yi.